Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar, bii nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téereem bi di Jawaami al Axbaar, bi ñu waxoon ne da see dajale axadis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne si Jawaami al Kalim la bokk, muy xadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, donte ne yeesaay daan na gàtt ci ay waat, waaye noonu mu gàttee noonu la ëmbee ay maana yu yaatoo yaatoo yaatu. Boroom xam-xam yi daan xër di ko dajale ci ay téere, bokk ci téere yooyu Jawaami al Axbaar, dajale ci 100 xadis yu manqué benn, 99 xadis, wëlbati ko daal di koy sara, tuddee ko Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuni al Axyaar fi sharxi Jawaami al Axbaar. Ñu taxawoon ci xadiisub 19, 19e xadis bi, mu wax ne: alxadiisu taasi'a ashar, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: unzuruu ila man huwa asfala minkum wala tanzuruu ila man huwa fawqakum, fa huwa ajdaru an laa tazdaruu nicmata Allahi alaykum. Muttafaqun alayh. Loolu moo di yaxu xadis bi, muy xadis boo xam ne ci li muy wax mooy jullit bi taxawaay wi mu war a am ci digganteem ak xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di xéewale, taxawaay bi mu ci war a am. Te xam ngeen ne nit ki du dañ saa su ne ci ay xéewal, si lay xëy di ci gont, bal laxda bu nekk mi ngi ci xéewalu Borom bi tabaraka wa taala. Kon wala shakka ne kooku soxla na règle boo xam ne bu ko dundee ak xéewal yi dina texe àddina ak àllaaxira. Te xadis bi ci loola lay wax. Ki ko nettali ci saxaaba yi di Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, bokk ci saxaaba yi ëpp lu ñu solo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ci ëpp xadis, maanaam moo ëpp lu mu mokkal ci saxaaba yi, ba ay axadisam weesu 5000 xadis, weesu 5000 xadis. Te saxaaba yi ku ci ëpp la 2000 rek dañ lay boole ci al mukthiruun, al mukthiruuna min riwaayati al athar, comme ni ko As-Suyuti rahimahullahu taala nosee ci ñi gën a ñi ëppale xadis jële ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi juróom-ñaari saxaaba. Ka ëppale ci ñoom nag mooy Abu Hurayra mi, donte ne 3 at rek la dund ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mi ngi dugg ci lislaam atum Xaybar, at ma Yenente bi soom demee xare Xaybar, nga xam ne atum juróom-ñaar la ci gàddaay bi, septième année ci gàddaay bi, ci la dugg ci lislaam. 3 at lañ ci teg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina. Waaye at yooyu li muy néew néew néew, mulaazama na ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ñu bari ci saxaaba yi, même ñu teeloon a dugg ci lislaam, taqoowuñ ko woon noona. Ba moom sax daan na ko wax bu nettaliwaan jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn saxaaba yi wax mu ne leen: yéen da ngeen daan nekk, yéen waa Ansaar yi, ci seen njënd ak njaay, man may taqoo ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko lii di ak mokkal ba dootul fàtte. Loolu lépp def jeexit ci barke xam-xam bi mu jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nettal lu bari jëlee ci moom. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: unduru ila man huwa asfala minkum. Ci wàllu xéewal yi ak nit ki li la Yàlla di defal, Nee na saa su ne dee leen xool ñi leen féete suuf, dee leen xool ñi leen féete suuf ci li leen Yàlla di defal. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, bu leen xool ñi leen féete kaw ci ay xéewal. Ndax lan? Nee na fa huwa ajdaru an la tazdaru nicmata Allahi alaykum, ndax loola moo gën a jekk, moo gën a yey ci nga bañ a xeeb li la Yàlla di defal. Ndax boo xoolee ki la féete kaw rek mën ngaa xeeb li la Yàlla defal, waaye boo xoolee ki la féete suuf ci xéewal yi, nga xam ne li Yàlla defal bari na lool. Li nga tane aw nit ñu bare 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 bari ci fànn yu bari nag bari na lool, ba tax di nga sant Yàlla subhanahu wa taala, di nga ko gërëm, comme nii nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala dina ko faram fàccee ci saraa bi. Xadis bi al imaamu al Buxaari ak al imaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko, kon xadis bu wér la. Al-allaamatu Sa'di wax ci xadis bi mu ne: yaa laha min wasiyatin nafia, amul ndénkaane gu gën a gu ëpp njariñ gii, maanaam aka bari njariñ ndénkaane lii. Wa kalimatin shaafiyatin waafiya, mu di kàddu goo xam ne dafa doy sëkk, dafa faj lépp loo xam ne ni loo soxla la ci wàllu wi, bunt bi. Mu ne fa hada yadullu ala alxathi ala shukrillah bilictiraafi bi nicamih waltaxadduthi biha walisticaanatu biha ala taacati almuncim. Ndax li muy tegtale mooy ak ñaaxe boo xam ne ñi ngi la koy ñaaxe ci gërëm li nga xam ne mooy xéewale Yàlla yi subhanahu wa taala, waaye ngërëm googa nay feeñ ci sa làmmiñ nga di ko wax, waaye it nay feeñ ci say jëf nga koy dimbalikoo ci topp Yàlla, paa nga ko si moy. Wa ficli jamici al asbaab almuinati ala shukr, ak di def lépp loo xam ne rek sabab la bu lay dimbali ci ngërëm googu, ngërëm gi ngay gërëm Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu la ci dimbali rek nga nekk ci loola. Ndax nee na fa inna shukra lillah huwa rasu al ibada wa aslu alxayri wa awjabuhu ala al ibad. Lii di ak ngërëm mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bu doon ab jëmm mooy bopp ba. Jaamu Yàlla bu doon ab jëmm, bopp ba mooy ak ngërëm. Xam ngeen ne jëmm bopp moo ci ëpp solo. Ab jëmm boo dindee bopp ba amatul solo, la sa des moom amatul solo. Kon lii di ak ngërëm, di gërëm Yàlla subhanahu wa taala ak di ko sant, lii di ak cant mooy boppu jaamu Yàlla. Waaye lépp luy ak yiw mooy cosaan la, waaye mooy li gën a war ci jaam yi, ndax xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala defal, taxawaay wi war ci yow jaam bi mooy xéewal yooya nga ko koy sante moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko gërëm. Fa innahu ma bil ibaadi min nicmatin zahiratin wala batina, xaasatin aw aama, illa min Allah. Ndax jaam yi amul lenn lu ñuy nekkee ci ay xéewal, lépp rek loo xalaat, moo xam xéewal yi feeñ la wala yi nëbbu, yi nga xam ne yaa ko jagoo ak xéewal yi nga xam ne ñépp nga ko bokkal, lu dul ne ci Yàlla subhanahu wa taala lay bawoo. La ko borom bi waxee: wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Lépp lu ngeen nekkee ci xéewal rek ci Yàlla bawoo. Wa huwa alladi yati bilxayri walxasanat wa yadfacu suua walsayiat. Mboolem luy ak yiw ak yu baax, Yàlla subhanahu wa taala la koy defal. Waaye mboolem luy aw ay ak lu bon, Yàlla la koy fegal. Fegal gi la Yàlla subhanahu wa taala di fegal sax aw ay, ci xéewal yi la bokk. Fegal la aw ay, xéewal gu rëy la. Maanaam ñaanuñu ko Yàlla, maanaam bu ab accident amoon fii ñu ne yow mucc nga, xéewal la.
Xëj na am na sa moroom boo xam ne moom muccul ci accident boobu, wala am na lu metti lu ko ci dal, même bu ñàkkul bakkanam it ñàkk lenn ci ay cërum wala yu mel noonu. Loolu Yàlla bu la ci muccalee, loolu dafa la, xéewal la. Fa yastaxiqu an yabdula lahu al-ibaadu min ash-shukri ma tasilu ilayhi quwaahum. Kon Yàlla subhanahu wa taala am na àq ci ñun, yeyoo na jaam yi di ko gërëm ak di ko sant seen kéem kàttan, donte ne mënuñu koo sant, mënuñu koo gërëm dëggi dëggi ngërëm, dëggi dëggi cant ga war, mënuñu ko, lott nañ ci lool, lott nañ ci, mënuñu ko, waaye seen kéem kàttan. Wa ala al-abdi an yas'a bi kulli wasilatin tusiluhu wa tu'iinuhu ala shukr. Jaam bi kon la ko war mooy mu xar tànk tubayam ci góorgóorlu ci lépp loo xam ne da koy dimbali rek di ko yeggale ci cant googu ak ngërëm googu. Mu ne waqad arshada sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila hada ad-dawa al-ajib wa sabab al-qawi li shukri ni'amillah. Ci xadis bi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na la fi garab gu yéeme ci wàllu woowu, waaye sabab bu dëgër ci li nga xam ne mooy ak ngërëm ci xéewalu Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne boo ko jëfandikoo xadis bi maanaam di nga ci jëlee texe ay àddina ak àllaaxira. Wa huwa an yalxawa al abdu fi kulli waqtin man huwa duunahu fi al-aqli wannasabi walmaali wa asnaafi ni'am. Mboolem luy xéewal. Garab googa mooy jaam bi nee na di seetlu, di settantal, di seetlu saa su ne, saa su ne nag, waxtu wu nekk, ki ko féete suuf ci la mu nekkee, maanaam moom lu mu mënti nekkee rek, na xool ci fànn boobu, ci wàllu woowu, kam ci tane moom, koo xam ne moom moo ko ci tane fuuf, ak ka ko féete suuf, moo xam ci am xel la. Yàlla subhanahu wa taala bu ma nattoo xel mu xaw a naqari, balaa may mokkal damay sonn lool, wala balaa may comprendre li kii di wax damay sonn lool. Xoolal koo tane, xoolal ab dof. Ah, yow yaa ngi naan am nga am xel, waaye dafa xaw a naqari. Kon am na loo am, waaye ki Yàlla xañ loola nag ba boolewuñ ci sax ci ñu am xel. Wan nasab, bu dee ci wàllu askan la, wal maal, ci wàllu alal la, li la Yàlla jox akus néew, même bu fekkee ne jàpp nga ne bariwul yow, xoolal koo tane, xoolal koo tane ci alal, xam ne yaa ko tane fuuf. Xëj na sax yow nga xëy suba di am ay problème ak yooyu, di xalaat, ah, sama problème bi tey fan laa koy régler ak yooyu ci wàllu alal, nga génn bunt kër gi, kooku dab la ne la, sa waay, man de bu ma jàppale woon ci nangam ak nangam, yaakaaral na la ko. Kon kooku yaakaaral na la ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala defu la sax foo xam ne yow kenn du la yaakaare dara ci ak ñàkk ak ndóol. Loolu ak cant la. Même yow maanaam foofu xëj na sax yoroloo ko jox de, waaye ñi ngi la koy yaakaare, ndax xëj na sa melokaan ak yow génn nga yor benn kii bi, kon am na loo am. Kon moo xam ci wàllu alal la, bal mboolem xéewal yi, foo toll rek am na koo tane. Mu ne fa mata stadaama hada an-nadar idtarrahu ila kathrati shukri rabbihi wa thanaai alayhi. Nit ki bu saxoo xoolin wi, maanaam saa su ne mu am vision boobu ci mbooleem xéewal yi, kooko day lam koy yóbbee mooy bari lu muy gërëm boroomam tabaaraka saa su ne. Ah, day gërëm Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bu ko natt woon léegi rek ak tawat rek, Ñu naa moom day dafa kii fii léegi, xaaral yóbbu nañ ko hôpital. Bu yegg hôpital di gis ku mu tane foofu sax. Yàlla bu ñu la jaarale ci yenn bloc yeeg yenn kii ngay romb di romb di romb, di nga dem ba fàtte sa bopp. Fa innahu la yazaalu yara xalqan kathiran duunahu bi darajat fi hadihi al awsaaf. Du deñ di gis ñu bare bare bari ci mbindeef yi ñoo xam ne moo leen tane fuuf ci moom melokaan woowu mu ne. Wa yatamanna kathirun minhum an yasila ila qaribin mimma utiya min aafiyatin wa maalin wa rizqin wa xalqin wa xuluq. Ba ñooña di mébét naan ak a neexoon man diw male, xoola kee rek, ak a neexoon ma yegg wala ma am wala ma mel ni diw mi. Te moom mi ngi yëg ak nattu. Waaye bari na nee na ñoo xam ne ñi ngi mébét ñoom bu ñu mënoon a am sax yow loola nga am, moo xam ci ak wér la, wér gi yaram, wala alal la, wala wërsëg la, wala ni la Yàlla bindee la, mbindin mi la Yàlla subhanahu wa taala bindee. Xëy na yenn saa da ngay xëy jàpp ne yow xëy na na nga waroon a mel meloo ko, génn ci mbedd bi di nga gis koo tane. Kadalika wala xuluq, ay jikko. Falyaxmadillaha ala dalika xamdan kathira. Kon la ko war mooy mu sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yi mu koy defal, cant gu bare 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 bare. Wa yaqul, nay wax saa su ne: alhamdulillahi alladi an'ama alay wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Saa su ne nay wax baat yi, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ko xéewale moom jaam boobu, moo ko defal xéewalam yooyu, gënaatle ko ci ñu bari ci mbindeef yi. Maanaam Yàlla gënaatle na ko ci ñeneen ñu bare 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 bare, donte ne moom mi ngi jàmbat. Te lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci nit ki bu fekkee gis na koo xam ne Yàlla dafa teg nattu wala mu am lu ko dal, boo ko gisee na nga ko sant Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne tegu la loolu, gënaat le la ci ñu bare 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 ci ay mbindeefam. Mu ne yanduru ila xalqin kathir mimman sulibu uqulahum. Na xool ci mbindeef yi ñu bare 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 ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala xañ na leen lii di am xel, boo jëmee ci xéewalu xel. Fa yaxmadu rabbahu ala kamali al aql, ko defee mu mën a sant boroomam mi ko wërsëgal xel mu mat, ba bokkul ci ñu naan ñii day, kii day dafa wàññeeku ci am xel, ba bokkul ci ñuy yóbbu di dalal am xelam ci dalal xel. Wa yushahidu aalaman kathiran laysa lahum quutun muddaxar. Ci wàllu wërsëgit noonu, ci wàllu dund, mu ne dina gis ñu bare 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 ci àddina bi ñoo xam ne moom am na ba denc dépense suba. Ñooñu moom xalaatuñ ko, chaque jour dañuy xëy ci lu ñu dunde ngir am ko. Amuñu xuut, mooy loo xam ne mën nañ koo dundee, amuñu ko. Yee saa sax ñu tëdd fande, maanaam ñu tëdd bañ a reer, amuñu ko. Xëy na moom mi jàmbat noonu reer na ba suur, tëdd na di xalaat ay projet am ak di xalaat naan ah man day xaw ma nan laay def ba faj sama soxla bi suba, nangam ak nangam ak di xalaat. Fekk am na ko xam ne moom xiifam nga muy fanaanoo keroog la tal, maanaam fande ga mu nar a fanaanoo. Wala masakina ya'uuna ilayha. Bu xool ba léegi ci monde bi, gis ñoo xam ne moom bu fekkee ne sax am na fu mu tëdd bay xalaat, ñun moom amuñu sax fu ñu tëdd. Bu dee ci jamonoy seddaay, ci seddaay boobu la ñuy tëdd, amuñu maskan ak dëkkuwaay bu leen mën a yiir Wala lu leen mën a fekk sedd boobu. Bu dee tàngoor it noonu. Wa huwa mutma'innun fi maskani, moom nag mu amuk dal, Yàlla wërsëgal ko ak dal ci dëkkuwaayam. Muwassaun alayhi rizqu, Yàlla daal di koy yaatalal ci wërsëgam, day xëy di ndekki, di añ, di reer. Wa yara xalqan kathiran qad ibtulu bi anwaa'i al amraad. Ci wàllu wér-gu-yaram it, bu xoolee dina gis ñu bare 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 bari ñoo xam ne Yàlla nattoo na leen ay tawat, ay feebar, wa asnaafi al asqaam, ay jàngoro yu bare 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 bare. Day xëy di dégg rek yenn chaque jour mu dégg jàngoro ju bees yoo xam musu koo dégg, ne moo dal diw, diw day tey nangama ko dal, diw day tey nangama ko dal. Wa huwa muaafan min dalik, musarbanun bil aafiya, moom Yàlla subhanahu wa taala musal na ko ci loola, jox ko aafiya, muy ak wér akuk jàmm, sa mbërtal lii di ak wér ci kawam. Wa yushaahidu xalqan kathiran qad ibtulu bi bala'in afdaa min dalik, binxiraafi ddin walwuquci fi qaaduraati almacaasi, wallahu qad xafidahu minha aw min kathirin minha. Ci wàllu diine it noona, bu xoolee ci diineem, te loolu it lu baax la, nit ki di xool ci wàllu ngëmam ak diineem, yëg ne ah, moom de dafa wàññeeku, bo loolu jural ko góorgóorlu. Waaye moom li muy wax fii mooy nit ki bu mu xeeb diineem ba am li ñuy tuddee al qunut min rahmatillah, am li ñuy tuddee ñàkk am yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala. Ci côté boobu lay waxee. Booba nee na bu boobaa dina gis ñoo xam ne moo leen tane fuuf ci wàllu diine, ci wàllu ngëm ak diine, Yàlla nattoo leen ay déviation yu garaaw a garaaw, yu sori ci diine, nga xam ne bu leen gis sax mbaa mu dégg yu mel noonu de, danaan subhanallah, mbaa mu ne allahu akbar, naka la nit ki di waxee loolu, wala naka la nit ki di defee loolu? Na sant Yàlla. Wala Yàlla nattoo leen, nee na ñuy tàbbi ci ay bakkaar yu salte, Yàlla musul ko ci lool, Yàlla sàmm ko ci lool. Loolu it xéewal bu màgg la. Kon taxawaay bi ñu junj léegi, naam, nit ki ci wàllu diine ak ci wàllu ngëm ak góorgóorlu day xool ñi ko féete kaw. Loolu moom dugg ci xadis bi, ndax xool bi ngay xool ñi la féete kaw ci wàllu diine, ëpp la diine, ëpp la ngëm, ëpp la góorgóorlu, loolu moo lay motiver nga leen di roy ngir yegg. Loolu ne tuddee xibta, nga yegg ñoom it si fa ñu yegg ci ay daraja. Loolu moom lu baax la. Waaye fii ci wàllu xéewal yi la ñuy wax, ba ci xéewalu diine, bu fekkee ne la mu amakus néew ci diine ak ngëm da ko xeeb ba loolu bëgg koo jural qunut min rahmatillah wala ak caalit, na xool ñi mu tane. Te ñooñi ak lu ñu bari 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 bàkkaar, ak lu ñu sori sori sori, ku si tuuboon rek def effort rek, Yàlla subhanahu wa taala jéggal la. Ku si tuuboon, Yàlla jéggal la. Kon moom mi nga xam ne am na akus néew sax lu muy góorgóorlu, kon war naa yëg xéewalu Yàlla subhanahu wa taala. Wa yataammalu unaasan kathirin qad istawla alayhim alham wa malakahum alxuzn walwasaawis wa diqu sadr. Bu xoolee ñu bari ci nit ñi, gis kadalika ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nattoo na leen ay bopp yu wubu, ay bopp yu ubu, maa ngi tuddee ham, ay xalaat ak i njàqare. Ñu ngi si ak njàqare goo xam ne xamuñu kañ lay teggeeku, ak ay wasaawis, muy ay jeexi jaax ak ay sikki sàkk yoo xam ne waliyaadu billah mën naa dem sax ba seen diine, ak déequ sadr, di xat-xatu xol, nekk ñoo xam ne ñu xat lañ, yëguñu benn ak naflaay wala ak yaatu dënn.
Bu xoolee ñooñu daal di sant Yàlla subhanahu wa taala. Thumma yanduru ila aafiyatihi min hada daa, mu xool Yàlla subhanahu wa taala muccal gi mu ko muccal ci feebar boobu. Lii ay feebar la, bal feebar yi yenn saay mën naa gën a metti foofu sax feebaru yaram. Feebar yi ay feebaroo ay xol bu xat ak ay njàqare, ndax feebaru yaram fi mu ne nii mën nga fi am feebaru yaram, nga dem ci pharmacie wala docteur mu bindal la ordonnance, nga dem jël ko, alhamdulilah, daal di yëg ak tan. Waaye feebar yi, ban docteur lay bindal ordonnance ne la yow sa dënn bi ni xat bi nga yëg ak sa njàqare gi nga am léegi, kaay mu bindal la ordonnance, boo koy naan njàqare ji di dem, wala sa xat-xat bii ngay am ci wàllu ngëm ak ci wàllu ay wasaawis? Loolu tibbul qulub la, xanaa ordonnance ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon xéewal gu màgg la. Wa minnatullahi alayhi bi raxati alqalb, ak xéewal gi ko Yàlla defal ci xol bu dal, xol bu féex, xéewal gënu koo rëy. Xatta rubbama kaana faqiran yafuuqu bi hadihi annicma, nicmati alqanaa wa raxati alqalb, kathiran min al agniya. Bal nee na mën naa nekk sax ku ñàkk, ku ñàkk, waaye ci xéewal bi Yàlla defal ko ni muy xéewalug xel mu dal ak xéewalug noflaayu xol, mu ëppalee si ñu bari ñu am ay alal. Maanaam mën naa nekk sax ay boroomi milliards ñi ngi ñee, ñi ngi koy ñee ci moom dund googu muy dund, dund gu dal, dund gu simple, féex, xalaatul dara, buy tëdd di nelaw. Thumma man ibtuliya bi shay'in min hadihi al umur yajid aalaman kathiran a'zama minhu wa ashadda musiba. Lii mu fi limit ci ay xat-xat yi nii it, nee na képp kuñ ko nattoo, bu xippee bëtam xool, dina gis ñu ko ëppale foofu ci monde bi, ñu ko ëppale foofu ay xat-xat, ñu ko ëppale foofu ay xalaat. Moom bu fekkee dafa am njàqare yi ay projet ay 200 000 ak 300 000, ay projet milliards la ñu yanu seen ndodd li fii, ñu leen di topp, ñuy tëdd duñ nelaw ak di xaar bis bu ne ñu ne leen kaay. Fa innahu, mu ne, fa yaxmadu Allah ala wujudi alaafiya wa ala taxfifi albala. Loolu yëpp da koy yóbbee mu sant Yàlla subhanahu wa taala ci aafiya gi mu ko defal, waaye it woyafal nattu. Yàlla woyafal la ak nattu, nattu bam la teg, teg na sa morom bu ko ëpp fuuf. Fa innahu ma min makruhin illa wa yujad makruhun a'zamu minhu. Amul lenn looy jàpp ne lii lu metti la rek, lu Yàlla subhanahu wa taala dogal ci yow rek, du lu ne am na lu ko gën a metti fuuf boo xalaatoon. Fa man wuffiqa lil ihtidaai bi hada alhadyi alladi arshada ilayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam lam yazal shukruhu fi quwwatin wa numu. Képp ki nga xam ne ni Yàlla defal na ko tawfiq ba mu jaar ci njub gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ko, kooko du deñ ak ngërëmam ak sant gi muy sant Yàlla subhanahu wa taala di yokk, di gën a dëgër saa su ne. Walam tazal ni'amullahi alayhi tatra wa tatawaala. Xéewal it day gën di yokk rek, ndax la in shakartum la azidannakum. Yàlla subhanahu wa taala moo ko digee, wala in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma gërëmee ma dolli leen. Kon ay xéewalam day gën di yokk fekk mi ngi gërëm Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa man akasa alqadiyata fartafaca nadaruhu wa saara yanduru ila man huwa fawqahu fi alcaafiyati walmaali walrizq wa tawaabici dalik, fa innahu la budda an yazdariya nicmata Allah wa yafqida shukrah. Ki nga xam ne nag nee na dafa ëlbati mbir yi, moom la mu waroon a def contraire bi lay def. Yàlla bu ko defalee xéewal, moom mi ngi jël bëtam bi teg ko ci ña ko féete kaw. Kooka loola lan la koy yóbbee? Xeeb li ko Yàlla subhanahu wa taala defal, wiyadu billah, comme ni ko xadis bi waxee. Kadalika loolu lan la koy jural? Ay njàqare rek ak bopp bu wubu ak xalaat. Yàlla subhanahu wa taala dogalul ci yow loola. Yow nga ne ak dee diw mii li mu am, man Faw rek diw mi ni mu mel, faw rek ma mel noonu, wala ma am loolu. Loolu njàqare ak dund gu googu nga xam ne nar na koo dund, bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala dogalul ci moom loola. Mu ne wa mata faqada shukr taraxalat anhu ni'am. Saa su ñàkkee gërëm Yàlla subhanahu wa taala, te foofa la ñàkk gërëm tàmbalee na nga ñàkk sax reconnaître li la Yàlla subhanahu wa taala defal, nga xeeb ko. Bu boobaa lan moo koy dal? Nee na xéewal yam jotoon a am sax dafay dal di dem. Wallaay jiñ junjoon sànq, wala in shakartum la azidannakum, lan la sa teg? Wala in kafartum inna adabi la shadid. Bu ngeen ma weddee nag man Yàlla subhanahu wa taala, yëg leen ne sama mbugal moom lu tar la. Te na mu jëflante woon ak ña nga xam ne ñoo weddi woon xéewalam saa su ne, te mooy sunnaam ci kaw suuf, mooy xéewal yooya mu dind ko ba mu set. Ndax lan? Ndax ñàkk gërëm Yàlla subhanahu wa taala. Wa tasaabaqat ilayhi niqam, bu boobaa safaanu xéewal mooy daal di wàcc ci kawam. Wamtuxina bilgammi almulaazim, bu ko defee nag Yàlla nattoo ko li ñu wax sànq léegi, muy ay xalaat ak bopp boobu, maanaam ay xalaat rek. Wal xusn daim, ak njàqare bu taqoog moom, bu saxoog moom, saa su ne foo ko fekk day mer, foo ko fekk mi ngi am njàqare. Te pourtant maanaam li ko Yàlla subhanahu wa taala defal yépp moom gisul lool. Foo ko fekk mi ngi xat, mi ngi ànd ak njàqare. Wa tasaxut, di jàmbat rek, di jàmbat rek. At tasaxut lima huwa fihi min alxayr, ànd ak la mu nekk yépp ci ak yiw, day jàmbat rek. Yenn saa yi mu jàmbat ba nga jaaxle ne ko waayow sawaay, waayow te nga sant Yàlla. Wa adamu rida billahi rabban wa mudabbira, loolu lépp loo ko yóbbee mooy ñàkk nangul Yàlla subhanahu wa taala, gërëm ko mu nekkal la, mu di sa boroom moom Yàlla subhanahu wa taala, lim dogal ci yow mënta jaas, te mooy kiy toftale say mbir moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa dalika dararun fi ddini wa dunya wa xusraan mubin. Lii nag nee na ak lor la goo xam ne ak diineem a ci njëkk loro, ndax da ci ñàkk diineem, waaye it loru àddina la, ndax kooku amul dundu àddina, amul dund, day souffrir ci àddina, ànd ak li ko Yàlla defal lépp. Mu ne waalam anna man tafakkara fi kathrati ni'amillah wa tafattana li alaa'i llahi alzahira walbatina, wa annahu la wasilata ilayha illa maxdu fadlillahi wa ixsaanihi, wa anna jinsan min ni'amillah la yaqdiru alabdu ala ixsaihi wa tacdaadihi fadlan an jamici alajnaas, fadlan an shukriha, fa innahu yadtarru ila alictiraafi attaam binnicam wa kathrati althanaa'i ala allah, wa yastaxyi min rabbihi an yastaciina bishay'in min nicamihi ala ma la yuhibbuhu wa yardaahu, wa awjaba lahu alxayaa min rabbihi alladi huwa min afdali shucabi aliman, alladi huwa min afdali shucabi aliman, ila axiri kalaamihi rahimahullah. Ñu tënk ko ndax waxtu yi. Mu ne ki nga xam ne dafay xalaat saa su ne ci xéewal yu bari yi ko Yàlla subhanahu wa taala di xéewale, bu toogoon rek, nit ki bu toogoon rek jalsatu muxaasaba, di calculer, tàmbale ci jëmmam, ci xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal, bu weesoo jëmm ja ndem dina ko jeexal, xool li ko wër, wa tafattana, maanaam mu am ak muus ci mboolem xéewal yi feeñ ak yi nëbbu, te mu xam ne xéewal yooyu yépp amul lenn lu mu defal Yàlla luy waral ba Yàlla war koo defal loolu lépp. Waaye lan la? Xéewalug borom bi la tabaraka wa taala ak rafetalam gu mu la defal. Benn jins rek nee na bu ko jëloon Munu koo wàññi ci xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal benn façon. Waxuma laa nag wàññi gi rek de, waxuma laa nag mu yegg ci war koo gërëm. Wa in tauddu nicmata Allahi la tuxsuha. Buñ fi toogoon di wàññi xéewali Yàlla subhanahu wa taala, Borom bi tabaraka wa taala dane mënuñu koo peeg, mënuñu koo peeg. Moo tax jaam ba nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koo dekkiloon, ne ko xaaral ma dugal la aljana ci sama yërmande. Jaam bi ne ko ah, ci sama jëf kay, ndax man, ndax moom jaam booba nee na dafa nekkoon ci île boo xam ne jazira, benn île boo xam ne musu faa mooy Yàlla, moom jaamu Yàlla rek la xamoon ba ni mu deewee. Mu jàpp ne comme moom dafa jaamu Yàlla ba dee, loola tax na mu dugg aljana. Yàlla ne ko waaw kaay, kon kaa ñu réglé, kaa ñu xisaab. Maanaam dañuy jël xéewal yi di teg, di jël yow say jaamu di teg. Ñu tàmbalee ci sa jëmm, comme ni ñu ko waxee sànq, waxuma la rek yeneen xéewal yi la wër yëg ak yi la Yàlla dafa lépp, waaye sa jëmm ji rek njëkk a jël xéewalu, par exemple gis-gis, Yàlla defal la ngay gis, doo gumba, doo silmaxa. Xéewalug dégg-dégg, xéewalug xel. Waaye bi ñu commencé di lim di lim, moom jaamam Yàlla jeex na bu yàgg ba mu xalaata alku. Bi mu xalaatee alku ci la tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne ko xaaral ma dugal la aljana sama yërmande. Kon jaam bi bu fekkoon ne nee na taxaw na ci boppam rek ci xalaat xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal, dina ko gërëm, te xéewal yooyu it dina rus di ko jëfandikoo ci loo xam ne neexut Yàlla subhanahu wa taala. War na see am kersa gu rëy ku toll ni Borom bi tabaraka wa taala bàyyi say moroom yu bari defalu leen loola, mu defal la ko yow. Amoo lenn looy def lu dul jël xéewal googa di ko jëfandikoo si di ko mooy mu lay gis. Te am na ñoo xam ne tey ñi ngi mébét ngir am loola rek ngir jaamu si Yàlla subhanahu wa taala. Jëlal xéewalu rek wér-gi-yaram, nga mën a taxaw rek daal di julli, am kàttan, mën a dox rek sa kër ak jàkka ja. Waaye nga jël sa tànk booba di dox di jëm ci merug Yàlla subhanahu wa taala, nga jël sa gët yooya di si xool lu Yàlla subhanahu wa taala araamal ci yow. Te am na ñoo xam ne tey ñi ngi ne xiir bu leen Yàlla joxoon gët yooyu ba ñu mën a ubbi téere Borom bi jàng Alxuraan. Buñ ko déggee rek, dañ koo dégg nit jàng ko, mais mënuñoo ubbi kaamil ba jàng. Xanaa luñ dégg ci Alxuraan. Yàlla defal la xéewalu dégg-dégg kadalika, nga ko si mooy di dégg, du déglu loo xam ne ak meram la, waliyaadu billah, lu mu araamal la, nga ko siy dégg, di ko si déglu. Loole lépp ñàkk a jëfandikoo xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala defal ci ak ngërëmam la. Nee na kooko war a am kersa, kooko war a am kersa si lool. Ba li mu war a def ci ak tënk, dañuy arrêté njàng mi ci arab ju tënk ko. Nee na la ko war mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te mu jàngaloon ko Muaaz, ne ko saa soo julleetee farata bul bàyyi ñaan gi, te ku la bëgg laa man, yow Muaaz, inni uhibbuk fala tada'anna an taqula dubura kulli salatin maktuba. Julli farata bu ne, ci jeexantal julli ga, na nga wax ñaan gi, baat yi na nga ko wax: allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yow Yàlla, Yàlla nag ma dimbali ci ma lay fàttaliku di la tudd, waaye Yàlla nag ma dimbali ci ngërëm gi ma war, ma war laa gërëm, ma di la gërëm yow Yàlla subhanahu wa taala, waaye Yàlla nag ma dimbali ci rafetal ci ni ma lay jaamu, rafetal jaamu gi ma lay jaamu. Ñaan gi di ñaan gu mag goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko Muaaz. Waaye nee na it waxoon na ko, maanaam jàngale woon na moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Allahumma ij'alni laka shakkaaran laka dhakkaara. Yàlla, Yàlla nag ma def ma bokk ci sa jaam yi nga xam ne ñu lay gërëm lañu, maanaam ñu mën a gërëm Yàlla subhanahu wa taala, ndax lafdu bi loolu lay teg, faal siga mubaalaga la, maanaam ku mën a gërëm Yàlla subhanahu, ku mën a sant Yàlla. Nga bokk ci jaam yooya kuy mën a fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala ak di ko tudd, Yàlla boole la ci jaamam yooya. Indi na sa beneen xadis muy ñetteel ba, donte ne xadis booba wérul. Al imaamu al Albani rahimahullahu taala wax na ci ak ñàkk wéram. Xadis la boo xam ne al imaamu Ahmad solo na ko ak Tirmidi. Allahumma ij'alni u'zimu shukrak wa ukthiru dhikrak wa attabi'u nusxak wa axfadu wasiyatak. Ñaan googa ñëw na ci xadis bi waaye wérul, te li wér ci ay ñaan ci bunt bi doy na sëkk. Mu ne wa qad i'tarafa a'zamu shakirin bil ajzi an shukri ni'amillah, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: la uhsi thanaan alayk anta kama athnayta ala nafsik. Jaam bi lu mu gërëm gërëm Yàlla subhanahu wa taala ak lu mu góorgóorlu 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 ci sant ko ak gërëm ko, mënu koo gërëm sa dëgg dëgg la ko war ci ak ngërëm, mënu koo peeg ci ak cant moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nee na ki ëpp ak ngërëm ci jaam yi mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne képp kuy gërëm Yàlla moo la raw, képp ku mën a sant Yàlla subhanahu wa taala moo la raw, da daan wax naan: laa uxsi thanaan alayk, yow Yàlla lu ma la sant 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 mënuma peeg ci di la sant comme na nga sante sa bopp yow Yàlla subhanahu wa taala. Kon da ngay def rek sa kéem kàttan. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ba ay tànkam di futt ay guddi, ba sunu yaay ja Aïcha radiyallahu taala anha naan ko: waaw yow, Yàlla jéggal na la say bakkaar lu jiitoog lu mujj, looy sonal sa bopp? Naan ko: afala akunu abdan shakura? Waaw, ndax duma nekk jaam boo xam ne guy gërëm boroomam la war a nekk? Ndax Yàlla da lay defal ay xéewal rek nga ne yàcc ne yasar di nelaw? Déedéet, maanaam i'tiraaf gi war ak reconnaissance gi war ci xéewal yi, la sa jiitu mooy awalan xam ko, xam ne lii xéewal la gu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne ci Yàlla rek la jóge, jógewul ci keneen. Loolu moo jiitu ci ak ngërëm, ndax yii la ñuy tuddee, boroom xam-xam yi di ko tuddee arkaanu shukr. Sant ak ngërëm dafa ami ponk. Tànk ponk yi dajewuñu, yow gërëmoo Yàlla subhanahu wa taala, santoo ko. Te loolu al allaamatu Ubayd rahimahullahu taala tudd na ko ci taaliqaat yi mu def ci téere bi di Imdaad Ulil Absar. Mu ne arkaanu shukr ñett la. Ponk ba si jiitu mooy iqraar bi, maanaam reconnaissance bi ngay def ak xam ne lii ci Yàlla la jóge, lépp luy xéewal ci Yàlla lay jóge, lu feeñ ak lu nëbb, jógewul ci keneen ku dul moom. Ñaareel ba nga di ko wax, xéewal yooyu nay feeñ sa làmmeñ, nga di ko wax: wa amma bi nicmati rabbika fa xaddit. Ñetteel ba nga di ko jëfandikoo fu neex borom bi tabaraka wa taala, te bañ koo jëfandikoo ci ak meram. Ñett yi képp ku ko dajale, kookaay ki gërëm borom bi tabaraka wa taala, kookaay kiy sant Yàlla subhanahu wa taala ci ay xéewalam. Yàlla nañ ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.